Daanaka yaa ngi ci doon waaj a dugg, mais duggoo ci. Parce que dama dégg ci benn mag mu ne maam Cheikh Ibrahima Fall ci borom xam-xam yi gënoon a mag ci ay jamonoom ca la bokk. Jàng na alquran, jàng na xam-xam, bu dee niveau am na ko. Mu gis sëñ Touba rek mu jommal ko.
Radiyallahu anhu.
Li ma bëggoon nga ñëwal ma ci mooy ana lan la gis ci sëñ Touba, loo xam ne moom bi muy ñëw amu ko. Parce que ki la jommal ba nga topp ko, am na loo gis ci moom loo amul woon. Cheikhul Khadim jaamukatu Yàlla la woon, jullikat la woon, amoon na xam-xam, tagg na yonent bi façon taggin bu nekk. Mais lan moo ko gën a convaincre? Parce que yenn saa yi nga ni diw daf ma neex, mais lim ma gën a neexee nag mooy acte sàngam. Mais maam Cheikh Ibrahima Fall, ban acte moo ko gën a convaincre ci sëñ Touba ba mu ngoy ci rek ne du ko ba?
Est-ce que
Man ci loolu laa bëggoon nga ñëwal ma ci.
Macha Allah.
Jërëjëf yaa oustaz.
Macha Allah.
Cheikh Ibra.
Sidi Birahim.
Lim topp ci Sëriñ Tuubaa mooy ndigal la.
Ndigal li.
Waaw. Affectation la de. Demal ci diw.
Demal topp diw.
Waaw. Mu koy wër, xam nga parfum bu la ko doon wërloo doo xamu xet gi doo ko indi.
Déedéet.
Cheikh Ibra jaar na fu ne. Rakkam ji ñuy wax maam Saliou Fall. Daaru Xafoor. Di rakkam ba noppi fees dell. Bi ñuy nekkee ay ndaw am na kiimaan yu bari ñuy def, waaye Cheikh Ibra day tudd turu Ahmadou wi, di ko tudd, di ko tudd ba maam Saliou ci boppam. Sëñ bi bu tëddee day maam Saliou day ñëw tiim maam Saliou, da koy tiim ba Cheikh Ibra naan ko bu xëyee naan Cheikh Ibra sa waaje ngay wax biig fii la fanaan.
Allahu akbar.
Mu ne ko su fi ñëwatee këppal ma tànk. Mu ne ko yow koo xam ne buy ñëw doo xam fu muy jaar, buy dem doo xam fu muy jaar, nu may këppee tànk bi? Mu ne ko loolu mooy kiimaanam.
Te boobu sëñ Touba lay wax.
Waaw. Mu ne ko kiimaanam, kiimaan bi mooy loolu, mooy boo këppee tànk bi su ma xëyee dinaa xam ne kii la.
Waaw, dëgg la de.
Cheikh Ibra bi mu xëyee.